Looloo tax boo demee ci xayba, dafa am nu ñuy yare wëli yi kaamil yi. Ci ñetti xutbaan yu lañ leen di yare. Ñetti xutbaan yu dañ ci yar wëli yu kaamil yi, waaye yar bi formation la. Ba ci jiitu mooy xutbaaniyatul kamzam. Xutbaaniyatul kamzam, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani rekk ko détenir, parce que wëli yu pur moo koy am. Léppam lumière la. Xutbaani yu boobu, bu ñu ko joxee nit, dafay dem ba moom dootul dem di wut lumière, lumière mooy jóg di ko wër. Moom dootul dem di wut lumière. Bu ñu ko joxee nit, dootul dem di wut lumière, lumière mooy jóg di ko wër. Mooy xutbaaniyatul kanzam. Bi ko Cheikh di génne fii yàggul, xànjar la ko def, xànjar. Ma dégg mu sànni ko, ma gis lumière bi di bëtt miir yi ci monde bi, nit ñëpp nga sëgg di tudd baatu laa ilaha illallah, ndax xutbaani yu bu diis. Mooy xutbaaniyatul kanzam. Soo demee ci albast, dañuy wax allahumma salli wa sallim ala talatil haq bil haqi kanzil azam. Baat boobu la ci Cheikh jublu woon. Jëmm yuñ ko jox, lumière moo koy wër, moom dootul wër lumière. Mës nga gis nit ñu ni wuti leer, faf leer di la wuti yow.